Cheikh Tidiane, xibaar yi dañ koy doore ak Abdou Aziz Diop mi tekki ndombal tànkam biir APR ba noppi itam daal di joxewaat ndombal tànk bi ko président de la République dénkoon.
Waaw, moom dafa mel ni yéeneem ni mu bëgg a doon candidat Benno Bokk Yaakaar nanguluñu ko. Moom Abdoul Aziz Diop bi nekkoon fi démb ganu Info Matin, moom nag nee na ndogalam boobu daal c'est irrévocable, maanaam du ci dellutu ginnaaw. Ñu teewlu ko ci jokkoom ak Chérif Dia.
Bataaxal bi firndeel tekki gu ma tekkil sama bopp sama ñaari ndombal tànk. Maa ngi yëkkati ay kàddu di wax fan laa ko teg. Ñaari ndombal tànk yan lañu? Bis ni ki tey 9 juillet 2024 bokkatuma ci parti bi ñu tudd bu tudd Alliance pour la République. Bokkatuma kon ci secrétariat exécutif national bi nga xam ne nii mënoo bokk ci parti, mënoo cee bokk te bokkuloo ci parti bi. Tekki naa ci mbaaxu borom bi ndombal tànk yooyu nga xam ne nii gannaaw yàlla mi ngi jaaroon ci loxoy président Macky Sall. Ñaareelu ndombal tànk wala ñetteelu ndombal tànk bi ma tekkil ko sama bopp ci ndimbalal borom bi, ci seede borom bi, te président Macky Sall baaxe ma ko woon ndax ci loxoom la ko yàlla jaarale woon, mooy ndombal tànk conseiller spécial à la présidence de la République du Sénégal. Lu tax ma def loolu? Ma def ànd bu rafetatul, tàggalikoo ci jàmm ak salaam mooy gën xiiroo beeg ŋaayoo beeg xastante bi ak toroxalante bi, ndax warul ay jaam ci seen diggante ngir jëmmi ki tedd ki nga xam ne nii moo sàkk jaam yi di sunu borom.
APR démb ci seen permanence ba ñu gis fa ay scènes yu doy waar, partisan Abdoulaye Diouf Sarr ak Amadou Ba doon jàppante, ay scène de violence, bagarre ci seen diggante ba ñu yàq fa sax ay matériel. Ñoom ñaar nag dañ leen jàppe ay candidat à la candidature de Benno Bokk Yaakaar, même si kii di premier ministre Amadou Ba moom nee na déclaré wul candidature am, day xaar njiitu réew mi mu tànn ki muy tànn ñu topp ci ginnaawam. Ba léegi ci xibaar, soxna Fati, ñu wax ci waa DIC, division des investigations criminelles. Suñu sukkandikoo ci enquête, ñoom nag fi mu nekk nii boucler nañ seeni enquête bi nga xamee ni dañu ko tijji woon ci gestion fonds force Covid 19, muy rapport boo xamee ne andi woon na fi ay coow te ñu tudd ci yenn ci ministres yi ak seeni DAGE. Ñoom daal nee nañu pare nañu l'enquête boobule. Ñu wax ci jéey ji nga xamee ni fële ca Touba la am, muy benn effondrement benn bâtiment boo xamee ni daal dafa daanu ci kaw ñaari xale yu jigéen, ñetti xale yu jigéen la sax, waaye ñaar ñoom ñoo si ñàkk seeni bakkan. Kenn ki mi ngi am 5 at, keneen ki mi ngi am 7 at. Du ñàkk tamit xibaar boobu ñu dellu si ci soxna Fati.
Ñu wax itam ci leneen, Cheikh Tidiane, muy mbiram askan wi, ñenn ñi lap ci géej gi. Ñu ne bi ñu ndoxteel vacances yi ak tey jii 70 ci ay bakkan des na ci ndox mi.
Loolu tax ba maire bu Ngor ak bu Cambérène ñoom daal nee nañu dinañu jël seeni disposition ngir rek dakkal ñooñu di lab ci géej gi fële ca Ngor. Foofu rek ab comité la ñu fa teg, comité boo xamee ni day surveiller askan wi nga xamee ni ñoom ñooy ñëw di fexlu ca plage ba di sangu te ñu takku lool lool. Ñu teewlu ci reportage Mamadou Fall ak Mardien.
Lab yu bëri yu ñu nemmeeku ci ndorteelu été bi tax ku nekk di inquiété wu lu tolloog ci 70 doomu aadama ñàkk seen bakkan. Loolee tax rek ba équipe municipale yi nekk ci booru géej gi xool naka la ñuy taralee xeex bi le. Fii ci Ngor lu tolloog 169 000 nit dinañu kon ñëw fi nga xam te ni moo ci plage bi ci 4 weeru été yi.
Daaw Ngor mu recevoir lu toll ci 169 000 personnes pendant ci 4 weer. Donc daanaka weer bu nekk dinañ nañu recevoir, jour bu nekk boo ko calculer en moyenne, c'est pratiquement 1400 personnes yuy ñëw ci plage bi. Nga war leen gérer, dafa laaj vraiment dispositif bu am solo.
Fii organisation bi dañ koo amal ba loolee tax lu ñu nemmeeku benn kaawu noyade.
Li ñu yombalal mooy li ñu mettre en place muy cette stratégie Ngor été 2022, Ngor été 2023, tax ñu mën a jël lépp en charge. Mu nekk xelaat boo xam ne chaque jour day am maire bi la sous la houlette de la commission environnement, ànd ci ak sapeur pompier, ànd ci ak ville de Dakar, chaque jour di waxtaan, di xool lu ci ne nan lañ koy mën a jëlee en charge ba benn cas de noyade du fi am.
Ci Cambérène itam équipe municipale bi moom daal dinay organiser wu Ngir kon jàkkaarloog li nga xam te ne rek moo di lapp ñu nemmeeku ci géej gi, waaye fii de dafa am ab particularité.
Yàlla dafa dogal, un peu à la différence de yenn localités yi nga xam ni peut-être mooy Parcelles di Golf, géej ak Cambérène daanaka benn la. Donc képp kuy doomu Cambérène ñaare dina mën a féey. C'est vrai que géej gi dafa ko boole ci plage dangereuse à la nage, mais quand même am nañu benn solidarité au niveau de Cambérène ci ay suñuy frères yi nga xam ni chaque fois ñu ngi veiller au grain, ñu ngi ci tefes gi di xool xale yi ndax am soriwuñu. Donc loolu bokk na ci li ñuy dimbali chaque année du ñu am ñaare ay cas de noyade yu bari. Mais au niveau de la commune aussi, daaw bi ñu dëgmalee moment yi nii, waxtaan nañ ak waa Croix-Rouge, muy suñuy rakk yu am disponibilité ci ay formation yu ñu war a mën a def avec la brigade nationale des sapeurs pompiers pour établir ay camps.
Ci jamono yi nga xam ne jamonoy vacances la te tàngoor gu tar ne ci, tax na nag nit ñi dem plage day doon tendance. Ay junni junni doomu aadama ñooy dem kon ci géej gi ngir féexlu. Kon faggu fagaru ci maire yi ngir nag sauver nit ñi lu mënta ñàkk la.
Aywa, ñu wax ci licence de pêche yi ñu fas yéene joxe muy yu bees yu yees ci àllarbay tey ji, Cheikh Tidiane.
Tey lañ ko nar a séddale. Loolu nag jural njàqare loolu acteurs yi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllu napp gi, ndaxte nee nañu loolu dina gën a maanaam empirer situation bi nga xam ne déjà dafa doy waar, ndax surexploitation boo xamee ni nemmeeku nañ ko ci géej gi. Ñuy woo ci nguur gi nag mu dem ci ak responsabilité ci ndaje bi nga xamee ni tey ci suba lañ koy amal fële ca ministère des Pêches, de l'Économie maritime. Dañuy déglu kenn ci ñoom di Cheikhou Mbeng, nekk coordonnateur nappkat yi nekk fële ca yéen, ci jokkoom ak Chérif Dia.
D'abord, pêche artisanale, depuis un bout de temps, depuis des années, dañ gelé seen immatriculation. Ñu ne gaalu locco du am numéro bu bees parce que pression bi ñu teg ci ressource bi dafa bari. Ah, ñuy laaj nag gaalu locco boo xam ne capacité am quatre personnes si dugg, capacité am bu ndaw la, noo ko mën a xeeñ permis de pêche ba pare bëgg a accordé bateau bi xam ne capacité am kenn mënu ko natt, nga accordé ko licence de pêche. Est-ce que loolu gestion durable de la ressource la? Beneen bi aussi mooy la recherche CROUT dañ wane ne espèce yooyu kenn waru si joxe licence parce que espèce surexploitée la. Donc bu fekkee loolu am na aussi, tey gisuñu opportunité boo xam ne war nañ mën a convoquer di jox bateau yooyu ay licence. Donc vraiment mooy xam ne loo xam ne jaaxal nañu si période bi nga xam ne mool yi ñu ngi nii gisatuñ jën. Tey mool yu bari ñu ngi jël di dawal ay gaal di leen yóbbu ba Espagne avec beaucoup de morts, beaucoup de disparus. Yaakaar naa c'était pas le moment tey ñuy convoquer di wax ay joxe licence de pêche.
Aywa, ñu wax itam ci tamxarit gi ñu fas yéene ko màggal 28 fan ci weeru sulet bi ñu nekk, Cheikh Tidiane.
Waaw, kon ak ñoom ñoo doon daje démb fële ca RTS, coordonnateur bi ne jotuñu gis weer wi. Loolu tax ba tamxarit bi nag dinañu ko célébrer fii ci Sénégal ci àjjuma 28 fan ci weeru juillet bi. Ñu teewlu ci imam Omar Diène ci jokkoom ak Chérif Dia.
Ci bésu talaata tey jii séentu nañu weer bi ci RTS, séentu nañ ko it ci réew mi yëpp. Amul fenn fu ñu am xibaar ne weer bi feeñ na. Juboo nañu ci ak këru diine yi ak xalif yeeg képp ku nekk ci réew mi ak suñu commission bi daje nañu wax ne weer bi feeñul fenn ci Sénégal. Bu fekkee ne noonu la, alxames tombeeg 20 fan ci weeru sulet bi mooy nekk bés bu jëkk ci muharram, ñu koy wax weeru tamxarit. Alxames 20 fan ci weeru sulet bi mooy nekk bés bu jëkk ci weeru muharram bi ñu koy wax tamxarit. Bu fekkee ne noonu la te noonu la it, ajuma 28 fan ci guddi jëm samedi 29 ci la ñuy reer ci di ko nit ñi xamee.
Chérif Dia, li moo fi gënoon a fës ci xibaar, soxna Fati, c'est Chérif Dia qui perturbe comme d'habitude.
C'est un peu l'élément perturbateur de ce plateau. Merci beaucoup.
Tam xarit ak weeru koor gi ak cere ji. Dañ nañ fi indi fii cere yi.
Cere.
Mos ko nag wax mosoo fee indi cere.
Cere.
Ñu xool ba xam ndax yow
cere ajuma.
Yàlla Yàlla baax na.
mën ngaa bomb cere ji wala mën a bomb cere ji.
Waaw.